Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Jërëjëf mbokk yi, amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee rek, ànd ak suñuy naataango waa Sen Buzz, di am mbégte nag ak kontaante bu baax a baax a baax dalal ndaanaan li nga xamante ne saa su ne mbégte lay doon ci sénégalais ñuy gis ñuy toog ak moom, seq ak moom li nga xamante ne moo di waxtaan, muy suñu frère Pawlish Mbaye. Nag ñuy am mbégte nag bu baax a baax a baax ci retour bi nga xamante ne ñibbisi na ko fii ci Sénégal, dellu siwaat Sénégal aussi. Sénégalais namoon ko lool lool lool. Ñu amaat occasion dalal ko, fas yéene seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan ci actualité ak li nga xamante ne jamono ji moom la dund fële ca France. Ñu fas yéene si partage ak moom, waxtaan ci ak ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais. Laataa ma gën a suma wéyal suma ay kàddu am, dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Le frère, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar.
Waaw, maa ngi leen di fay. Bismillah rahmaan qul huwallahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil nas. Waaw, di nuyu sénégalais yëpp.
Macha Allah.
Di nuyu képp kuy jullit, musulman, chrétien, di nuyu ñëpp. Di nuyu képp ki may seetaan, sa tur ak sa sant. Damaa changé méthode, bala maa ubbi damay jàng. Damaa changé méthode ci lépp. Waaw, lu lépp damaa changé ci lépp. Lu may ubbee, damay ubbee alxuraan, tëjee alxuraan.
Tëjee alxuraan. Macha Allah, nga ubbee alxuraan, tëjee alxuraan, muy gën a confirmer rek taxawaay bi nga xamante ne jamono ji waa Jamra jox nañ la ko ci li nga xamante ni moo di réew mi tey. Laataa maa ñëw ak yow rek.
Mu ñu jox réew mi de, réew mi dama ko.
Non, dañ la jox taxawaay bi nga xamante ne tey moom nga am ci réew mi, muy taxawaay bu am solo. Taxawaay boobu noonu, Pawlish, bi nga ko jëlee, mu bëri loolu ay polémique yi nga xamante ne sénégalais yi wax nañ ko ci. Naka nga dundee coow loolu bi nga xamante ne Jamra teg na la foofu?
Waaw, sant suñu borom. Xam nga dafa am ñoo xam ne bëgguñu diine. Xamuñu diine, duñu dund diine, xamuñu daraay diine. Lii ñu ma jox, du ma bàyyi ma. Du ma xar, du ma muus, du ma gaynde, du ma segg. Nit laa, di doomu jullit mi nodd sama ba may tudd, ba ma judd ñu tudd sama ndox bi, ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu muhammadu rasulillah. Kon man jullit laa, am naa droit am carte Jamra. Li tax am droit am carte Jamra, parce que xale laa di def diine, nekk ci yoonu diine, am naa droit ñu changé ma ci li ma nekkoon, jox ma carte Jamra. Mais man loo Sénégalais yi bon, am na ñoo xam ne dañoo soxla, dañoo iñaan. Xam pour nga xam ne ñoo am na ñoo xam ne bëgguñu daraay diine, bëgguñu daraay lislaam, bëgguñu daraay diine. Képp ku ciy wax rek bëggoo diine, xamoo luy diine, xamoo daraay diine. Gisoo man, xam lu tax man am nañu bari ma leen jox tor mooy lan? Ñun war nañu xoolaat suñu bopp nag, ñun musulman yi. Xoola chrétien yi niñ maandoo. Xoola chrétien yi niñ réglé. Xoola chrétien yi niñ amee yar. Xoola chrétien yi niñ maandoo ci lépp ci àdduna. Mosoo gis, barke alxuraanu karim, chrétien buy génn di saaga ci télé yeeg wala di wax télé yu ñaaw. Chrétien yi seen diine lay xam, jàpp seen ñàmbur. Ñun ñi nekk, ñun ñi waroon gën a mën a jekk ci maandu, ñu ñoo maandul. Xoola ñun, xoola barke alxuraanu karim, romb nga ñiy jaay kurus ci mbedd bi ak satala ak ay lu waxi diine, gis nga ñuy jaay ci mbedd mi. Tey billaahi wallaahi la barke Seyduna Muhammad. Billaahi wallaahi, pour nga xam ne ñun am na ñun nit ñoo xam ne dañoo bon. Xoola jaaykatu kurus ci. Koor ba koor la di jar de, te koor ay cinq ay kurus, cinq kurus la di jaay ak six kurus. Ñiy jaay kaamil abayata suratul kaamilu abayata. Da koy téye, da koy téye wa téye ba kaamil bi day poussière poussière, te looloo gënoon jekk ci jar. Xool jaaykatu kurus yi. Amuñu client. Boo dem oto sax kën kën ñun ay pusal fi yow looy jaay kurus toroxal la. Xool jaaykatu kaamil, xool jaaykatu kaamil day dox seen tànk yi weex, kenn du jënd. Te billaay wallahi barke alxu so boo doon jaay sa protect tali nga xam protect, boo doon jaay tali protect nga xam, borom oto yi ñoo ko jëndoo jeex tàkk.
Boo doon jaay protect ci tali bi, boo doon jaay protect ci tali bi, protect yi gën a jar ci àddina. Barke alxuraanu karim. Xoole loo xam ne diine la, kurus duñ ko jënd. Mosoo gis yow, mos ngaa romb yow borom oto bu taxaw ne sala kurus ñaar lay jar wala kaamil ñaan lay jar.
Yombul ñu gis ko.
Amul, du yomb, amul. Xoolal jàkkatu kurus yi, seen tànk yi day weex tàll, dañuy doxo doxo dox, dañuy benn kurus dinañ ko téye koor ba koor dañ koy téye mu soog a jar, te koor ñettay jënd.
Mais yow yaa ngi jënd kurus ak kaamil ci
Gën naa jënd kurus ak kaamil nag, ça fait longtemps, yàgg na, mosuma koo jënd sax àddina. Xam nga nit du nax boppam, mosuma koo jënd. Waaw, mosuma jënd kurus ak kaamil, mosuma koo jënd ci àddina. Am na ñoo xoola, mais Baara man, mais Baara war na maa xas. Baara nga xam ne jabar ji dafa ñaawa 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 ñaaw, jabar ji raw xar mu gàtt, xar mu ñor. Baara war ta xas dara ci doomu aadama.
Ban Baara nga?
Baara bi nekk Italie. Jabar ji dafa ñaawa ñaawa. Barke Alxuraan, moom dèjà kanam mu munaat la yor. Am Baara amul forme, Baara jantalul, ay taatam suufe na, ay weena wàcc na. Baara war naa xas, war na maa xas man mi. Baaraam dara baaxul ci àddina, amul lenn lu baax ci moom. Jabar jee raw xar mu gàtt. Jabar ji kon ngëp kanam gi ak taat bi ñoo maase, gémmiñ gi bët bi ñoo maase. Baara war ta xas lenn ci aw ma, waruma xas man dèjà, waruma xas naan Pawlish war naa am Jamra, ñii naan kii takk jaaro ak diine. Loolu diine ak jaaro lu seen yoon.
Mais aussi ñu bëri dañuy wax ni sa taxawaay biir Jamra la ñu bëgg a xam, parce que Mame Matar Gueye wax na ko, dinañ la teg nga ci benn yoon boo xamante ne ñoom la ñuy liggéey ak yow sa liggéey day wutee. Sa liggéey biir Jamra lan la?
Liggéey nettali, mën a fen, di kàcc, di xool lu ko neex, lu nit def ma xool ko. Waaye nee na Pape Matar bala ngaa man sa bëggatoo Pape Matar di wax ci ay Jamra. Parce que nag xale bu ndaw nekk ci dëkk bi xam lépp. Pape Matar bara moo jugé te kenn bàyyil ma xool li muy def lan la, parce que li nit ñi def loolu lay def. Bala moo jàppalu kenn dinaa xool li muy def lan lay def, soo ne ko valider, valider. Parce que man amaana man li may def ñoom mën nañ koo def te duñu comprendre lan la loom lu ñuy def lan la. Xale laa, dama nekk ci showbiz. Lépp lay def. Pape Matar bu tontonte yow am na ku la tontu.
Am na ku ko tontu.
Bëggatuma wax ci benn média. Bëggatuma nga jël lef tëddal nga nelaw couché dox mi julli. Man nag dinaa li war Jamra dinaa ko def, dinaa xool ci dëkk bi ku defalu yoon ma porte la plainte, ku defalu yoon ma porte la plainte. Man loolu lay décider. Jamra noonu lay taxee ak Jamra. Te nag Jamra danoo jël ku mën a nettali, nettalikat laa, te doo bàyyi dara ci benn weer. Te man maa dàq xool ci internet bi. Pape Matar bu nettali dara ñii la noo tax ñu soxoree ma. Mais carte Jamra ma am Sénégal yëpp génn ku ne di message koy def boo fekk foofu mi maa ngi Paris. Je suis à Paris, je suis à Paname. J'ai comprendre léegi yooyu yëpp amoon temps ñibbi si naa léegi nag Jamra dinaa ko doxal ba mu mat. Pape Matar bu am na ñoo xam ne bëgguñu diine, am na ñoo xam ne diine da leen di déranger, am na ñoo xam ne bul tontu Pape Matar. Pape Matar yi mosoo violé, Pape Matar mosoo def lu bon, mosoo ne ñi am na ñoo xam ne dañuy violé, di tox, di naan sàngara, nekk ci lu bon, defuñu leen. Yow amoo lenn looy tontu, man bàyyil ma tontu la lépp. Ka Jamra de dinaa ko liggéey doo mat.
Mais si sa liggéey bi nga nekkee fi nga xamante ne moo di Paris yaak Ouzin Keita, dafa amoon polémique boo xamante ne dafa am ci yére bi Ouzin Keita sol.
Moom laa njëkk a jàpp. Moom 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 xam nga moom laa njëkk a jàpp.
Dégguñu nga réagir si sa la fekk yow. Ouzin.
Moom laay foofu moom su fa Jamra demoon moom tey lay jàppa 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 jàpp, waaye foofu fa Jamra demoon dëkk. Góor ñi fóonante ci mbedd mi seen nekk fóonante ba xàkkataay fóon non mais wala ku leen àq nii nañ xam ne dee am na. Congaan sa yëre vert da ngay wax nit ñi nga xar ni mel ne xar nii di tekki rek del wax di bokk ci waxtaan wi mu ne ni nga am ni ñu xool bëgg loo nettali.
Bëgg lu
Waaw, moom ci affaire diine la bokk. Musuma gis ci àddina. Musuma gi doo dëkk boobu man daal yombal xiyam. Nit ñi dina toog yombal xiyam, ku ne saa xet ba dina toog yombal xiyam. Dina toog yëpp tubaab yi, dina toog yombal xiyam tubaab yi. Da ngay ci toog bu fuulante ba reetaan, aw ma droit porte plainte. Pape Matar moom xam naa ne moom jour foofu indee Jamra moom di nga bàyyi waa Sénégal. Pape Matar bu Jamra nekkee moom sa xol bi sedd di ngay bëgg a jàpp yëpp. Pape Matar di nga jàpp ba doyal. Jour bu Jamra ñëwee Europe, Pape Matar di nga jàpp jàpp jàpp, waaye Europe ba neex nag. Nii la ñu fóonante. Congaan bi bu feebar am na lu ko dal, yaa ngi sëqat saw noppi rek, xaw ma loo dal, yaa ngi sëqat rek da ngaa ngas xaw ma.
Pawlish Mbaye, coow li nga xam ne bàyyi woon nga ko fii mooy bi la Jamra jëlee boole la ci ñoom, ñu bari ci askan wi li tax ñu ko doon ñaawlu mooy dañu ni dafa xaw a contradictoire, maanaam li Jamra di xeex sorewul ak li nga xamee ni yaa ngi koy def. Yow waxi dof ngay wax, jëfi dof ngay def. Lan moo war a mën a tax pour yow Jamra xëcc la ci wetam, d'autant plus que ñoom organisation diine la, loolu la ñu baree bari ci Sénégalais di laaj.
Man lan laa? Chrétien.
Doo doxaloo diine.
Man la laa chrétien.
Doo jàngalekatu diine.
Doxal diine.
Xeexoo ay valeur, wane woo ay valeur yu baax aussi ci askan wi.
Waa léegi lan mooy doxal diine yow?
Mooy wane ay valeur, nekk modèle.
Yow luy modèle ci diine?
Waaw, mooy la wax yow yaa Mooy nga wane image bu baax.
Waa de luy modèle? Image bu baax mooy lan?
Yow waxi dof ngay def, takkaay jaaro, loolu du rafet, du éducation islamique. Jamra bëggul loolu.
Lii nekkul diine. Diine ci xol la.
Diine ci diine suñu borom moo koy def ci doom. Yow mi yaa ngi nekk takkoo jaaro.
Diine ci Yàlla la nekk xol.
Waa, yow takkoo yow takkoo, mais yow takkoo jaaro.
Non, non, dama Bu dee ci Yàlla.
Waaye mais dañuy waxtaan yow. Mais congaan dama posé question après bàyyi ma.
Non, non, dama lay leeral.
Léegi bàyyi la nga jël sa temps après avancé, allez vas-y. Nga waxal après.
Boo nee diine ci xol la, buy Yàlla diggante Yàlla ak jaam bi la xol di compter. Mais ci nit ñi lii feeñ, lii compter, xam nga mooy lan? Mooy li ñuy wax image bi nit ñi di gis ci yow, loolu la nit ñi soxla ci yow. Kanta si xol nag, loolu ci diggante ak Yàlla la. Mën nga continuer.
Léegi mën naa wax.
Mën nga wax ba si.
Ñi tegi takk, ñi tegi bañ a takk jaaro, di sol jàllaabe, kon yow li ngay def di julli waxtu juróom te diine nekkul ci yow. Nit ki mën na naan sàngara def lépp te diine nekk ci yow. Nit ki bu leen xool image am au bu leen xool image, da ngeen xool au fond li nekk ci biir lan la. Yow yaa ngi nii, yaa ngi def lu ma deful. Yow maa ngi takk maa ngi takk daa jaaro te yow li nga def du ma ko def. Yow yaa ngi tux, yow yaa ngi baisé. Non, bu reetaan parce que yow oustaz nga, yow oustaz nga.
Xam nga li ngay def ay sos la.
Non, yow, non, dañuy waxtaan, yow oustaz nga. Non, parce que non, man doo ma wax. Yow man yow oustaz nga, mais yow oustaz nga, xam nga diine. Yow yaa ngi julli. Yow yaa ngi woor. Yaa ngi def lu diine di def yëpp, yaa ngi koy def. Mais yow yaa ngi baisé ci mbedd.
Loolu dara leerul.
Barke salaatul fatiha.
Barke Yàlla.
Bu ñu indoon kaamil nga doon torox, bu dem soo xam jigéen, Yàlla na ma suñu borom toroxal. Yow moom soo xam jigéen boo xam ne nekkul sa jabar yow.
Am nga droit wax, défendre sa bopp.
Waaw, non, mais waaw, comment bu ma jugé sama comportement, sama jaaro, nit ki bu ko accusé ci
Askan wi laa la wax, li askan wi wax ni.
Je vais bàyyi les couilles intéresse ma. Li may intéressé mooy sama diggante ak sama borom. Waaye ku leen àq, man sama diggante ak sama borom laay wax, waxuma ak sama diggante ak sénégalais yi wala sama diggante ak nit ñi. Sama diggante ak nit ñi, ku ko tolloo nit ñi jàpp ne yow doo am diine, doo am Yàlla. Parce que nit ñaa ngi jënd, yow li nga jënd ci ay capote, jënd ko ci ay kurus. Dañuy waxtaan, li nga jënd ci ay capote.
Da ngay wax pour défendre sa bopp.
Yow li nga jënd ci ay capote, jënd ko ci ay kurus, te yow diine ngay doxal la war a jënd ko ay kurus. Te musuma gis ngay kurus yow, musuma koo gis, musuma gis ngay kurus sa poche. Te billaay wallahi bu la yël woon fekk ci yow capote, barki alxuraanu karim. Kon bu dee ma jugé ak sama comportement, sama jaaro.
D'accord.
Jaaro du dara ci doomu aadama.
Je pense que waru énervé.
Diine xol la. Non, man damay énervé, xoolal.
Non, waa laisse-moi.
Amul leen lu ma énervé ci ay diine, parce que diine man mais Sénégal yi lu tax ngeen bon? Pas Matar da dama Jamra, yéen lan moo seen yoon sama vie? Yéen loolu li jënd leen sama seen vie rek, yow naan sa comportement jaaro, sa comportement ni tegi woor, julli, génne murum.
Dina ñu baax ñëpp, kenn du rasta, kenn du takk ay jaaro comme ni ngay def. Pawlish, boo nee tey Jamra nga nekk, dafa am noo war a mel.
Am na ñoo xam ne ñu ngi woote diine di def ay jàng te amul dara diine ci ñoom, ñoo gën a caga bëy. Man caga laa normal, bandi la, je suis baise beaucoup. Li may def loolu ngay def.
Waxoo dëgg, loolu dara leeru la ci. Non, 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 Pawlish, waxal nga défendre sa bopp, nga bañ ma sosal, s'il te plaît.
Amul sos, yow yaa bëy bëgg jigéen bu nekk ci man mu ngi ci yow, te booy gën di wér di am na wér yoo xam ne soo ko da ngay gën a bëgg jigéen, te wér boobu ngay jël yow, wér beese ngay jël yow, yaa gën a bëgg jigéen ñëpp. Bu leen ma jugé sama comportement ak sama jaaro. Nit kenn du ko jugé. Bu leen ma jugé ak ni ma sama comportement, sama jaaro, lu tax nga bokk Jamra ma kee kat so waay, parce que ko dafay des so xanaa man du ma nit, xanaa doo musulman, xanaa ñu tudd sama noppi tudd ñu ashhadu an laa ilaaha illallah.
D'accord.
Ah, su ma dee lu may sang juróom-ñaari malaan. Bu leen jugé ci comportement nit, jugé leen au fond ci këram nit ki. Yow bu dee diine nga xam, bul ma jugé ci ni ma mel, jugé ma, bul jugé ci sama ano, sama jaar, sama style Pawlish. Non, c'est normal, xale la, damaa toll ci jamono. Li Jamra def, li Jamra di tere yëpp mënu ma koo def.
D'accord. Alors ñeneen ñi jàpp ni Pawlish, nga baal ma rek, daanaka bu ñu la dugalee ci Jamra, adhéré la fa, dafay mel ni dañuy influencer xale yi ci loo xam ne baaxul, ndax Pawlish Mbaye li muy def, quel que soit alpha, du style koo xam ne nit ku war a Mais loolu la Sénégal yi
Yaa ngi waxati style, yaa ngi waxati style. Yow yaa bàyyi style, bàyyi waxi style. Yaa ngi waxati style, style lan la? Yaa ngi waxati style. Yow léegi waaw, yow waaw, yaa ngi ni oustaz di sol yaa ngi ni sol prédicor, sol peew, yaa ngi ni sol prédicor ci xanaa yow da ngaa style yow. Yow c'est que jaaro moo warul ci yow, parce que noppi ndaw nga am, jaaro warul ci yow. Yow bu doon takk jaaro, takk nga jaaro. Bàyyi leen style nit, bu leen ko xool ci style am. Ni naa la man ñoo mel la. Sama comportement, man damaa jantal, man damaa xew, damaa sec. Su ma génn ñoo xam ne imbécile bay génn, boxatel bay génn, dooméram bi, parce que foofu laa toll. Mais bu leen xool man sama ñoo mel, ngeen bëgg koo jugé. Bu leen ma jugé sama comportement, man sama xol dafa rafet. Li dama nekk Jamra maa ko xam. Jamra lu baax la, Jamra diine la, Jamra da lay jàng. Man Jamra moo tax lu bari ma bàyyi ko. Man doon fu ma ko doon waxi BG ay defet yooyu bàyyi naa ko. Jamra moo tax ma dimbali, Jamra moo tax lu bari waaye ñekku lépp mënut a dañ nag, parce que ci lay liggéey. Jamra xam lu ma seq ak ñoom, xam lu ma seq ak ñoom, lu am ñu wax ma informé ko, ma informé leen. Mais li may def ak kaa li may def ak ñoom bokkul. Jamra su ma ñëwee ci liggéey Jamra, damay dindi Pawlish, damay dindi Pawlish, indi Ablaye Mbaye normal.
D'accord.
Pare gu ma ci yow de.
Ñu weex.
Allez-y.
Su may def Pawlish, su may dugg Jamra, damay génn Pawlish, indi Ablaye Mbaye normal, nekk ak ñoom normal, parce que nag samay kilifa ñoo fa nekk, Pamata samay kilifa ak ñeneen ak ñeneen samay kilifa lañ. Bàyyi leen Jamra bi ngeen bëggee def, Jamra bi ngeen bëgg a def xeexukaay. Jamra du xeexukaay, Jamra day def diine, Jamra day dimbali nit ñi, Jamra day dimbali Sénégalais. Jamra ba fi góor jigéen day gën a yokk ci dëkk bi, gémmiñ day gën a yokk ci dëkk bi. Xale yi joué film porno day gën a yokk dëkk bi. Ja yéen bëggoo leen lu yéen bëggoo leen Sénégalais am jàmm, di dëkk bi am jàmm. Yéen bëgg ngeen ay baiser, ay forante, yooyu ngeen bëgg. Jamra day def liggéeyam. Bàyyi leen ma ni ma nekk ci Jamra, man maay seul xale bi nekk ci Jamra. Bàyyi leen ma eggali sama liggéey. Ba Yàlla dimbali ma dugal sa doom wala ma dugal samay doom. Xale kay dañ koy encouragé li mu ne, waaye bëgg maa découragé de ku ma ci découragé moo ñus. Man Jamra laa bëgg tey, moom laa bëgg ëllëg. Un point un tiré. Ok, d'accord, ñu saa Jamra parce que je suis fatigué ci
Jàpp nga ni influence bu baax nga ci société bu Sénégal?
Bu baax a baax, waaw. Yow boo nekkee journaliste bu baax, parce que li may wax yëpp yaa ngi koy dégg, kon ma xam ni kon influence bu baax mooy nekkoon journaliste bu baax. Li may wax yaa ngi koy dégg te yaa may wax loo, yow yaa may wax ma tontu la. Boo téewoo sa laaj ma téye sa laaj bi, doo dégg kenn wax, yaay wax loo may wax. Soo maandu woon ni tekk, dama wax sa yére vert ngay doog di tax, kon dama naan tekk.
D'accord.
Yow ba sa reetaan bi nga ne nga ma di ma xool, joxal kii, je suis fatigué, déedéet, joxal kii.
Alors leneen loo xam ni bëgg naa la ko laaj, xam nga ni Mame Matar Gueye jamono ji dafa mel ni ay guddeem leeratul. Cheikh Yérim Seck génn na, yëkkat na ko ay kaddu yu baree bari vraiment yoo xam ne ñu baree bari ci askan bi neexu leen tamit. Kaddu yi mu yëkkati jëmale ko ci sa nijaay, sa papa Mame Matar Gueye bu Jamra, moom Cheikh Yérim Seck, noo ko jàngatee?
Non, man Pape Matar moom moo ñor, parce que moom laa xam bu mu tontu, parce que kilifa boo tollee yenn yi doo tontu, te kilifa la. Am na Pape Matar, am na ku la tontul, xale bu ndaw laa nekk ci dëkk bi, xam dëkk bi, bu tontu. Moom laa am droit ki xam, parce que moom laa xam, xaw ma keneen. Pape Matar laa bu mu tontu. Nit bo nit ñi bëgguñu diine. Diine da leen déranger. Diine am na kër kilifa yëpp, kër kilifa yooyu bari yoo xam ne koor ba koor la ñuy julli. Jënd protect moo leen gën ñu jënd kurus. Te Pape Matar këram gépp kurus la ak kaamil. Am na ñoo xam ne jarul tontu, am na ñoo xam ne jarul wax. Man Pape Matar laa am lu may wax, xaw ma kenn noonu la, parce que Pape Matar laa xam.
D'accord.
Xaw ma keneen, Pape Matar laa xam. Ndax xam ni l'islam lay doxal. Yu bari bu ko tontu. Moom it mu bàyyi tontante bu bari bi, parce que kilifa la. Kilifa du tontante bu bari, kilifa buy wax waxi diine du tontante ku bari. Ndax xam ni moom kilifa la, xam ne moom mooy kan, te moom ku baax la, nit ku gore la, nit ku bëgg di. Sénégal yi ñoo bon, yéen lu moo tax bëggu leen diine? Di kuy wax waxi diine dañ lay kii. Tey congaan yow mi tey boo doon joué ay porno di nga bëri xarit, ñëpp lay bëgg, parce que ñoo bëgg affaire sexe. Sexe mooy seen problème, affaire sexe mooy seen problème, sexe. Te Pape Matar diine lay def, diine. Man daal li ma ci mën laay def, du ma ci def loo xam ne après bu subaa damay bu subaa du ma xam ne may def déjà.
D'accord.
Jam la sama liggéey mooy lan la. Pape Matar bala moo jàpp kenn na ma bàyyi ma analyser, parce que ñoom li ñuy def lan laay def. Bala moo tëj kenn. Wala ku ne mu jàpp, non, na ma Pawlish analyser, parce que man ñoom li ñuy def moom laay def man.
Li muy tëjee ñeneen ñi, yow moom ngay def.
Attendez, damay déglu ma wax la ni muy tëjee ñeneen, damay déglu li bala moo analyser, bala moo tëj kenn. Na ma laaj, parce que ñoom li ñuy def loolu laay def.
Ok.
Lu dëgg. Léegi leen laa koy doon Pape Matar, papa bala ngaa defati leen laaj ma ba pare, parce que ci dëkk bi laa dëkk, da ngay teel a nelaw, man damay guddee tëdd, naaja yeewu. Xam léegi di sama téléphone lépp laa xam ci nente. Bala ngaa tëj kenn woo ma, parce que man maay tudd Petit Lion, maay Petit Lion Jamra. Bala moo def lenn na ma laaj, ma analyser, jàngal ko, su ma nee ko papa tëj, mu tëj, validé mu validé, parce que nag ñoom li ñuy def laa def. Bala moo tëjee ci lenn na ma laaj xool ba xam, parce que Jamra laa, ci digg Jamra laa, comme carte membre du caaxaan.
D'accord, très bien.
Te Pape Matar gi def liggéey bu doy waar ci Jamra.
Am na solo, Pawlish.
Ñii wax waruma bokk Jamra duñ ay nit. Ci nit laa te musulman laa. Baara yow mi nga xam ne sa jaba jeeroo kopp ndékki sa kanam bu gàtt. Amoo leen looy wax Jamra nekk Italie boobu, fexeel ñibbi si. Essayé ko ma naan man maa ngi dem di ñëwaat, fexeel ñëwaat.
D'accord.
Essayé ko ma naan. Ok.
Alors très bien, Pawlish Mbaye, bëgg naa un petit peu nga wax ñu, c'était la première fois wala c'est la première fois nga dem fële nga xam ne mooy diwaanu Paris? Expérience boobu.
Ñetti yoon laa dem Paris.
D'accord.
Trois fois.
Ok, mais bii dafa mel ni marqué na la, mais aussi marqué na Sénégal yi da sa yoon bu mujj bi, voilà, moo ñu tuuti rek ci sa expérience.
Parce que dunu mbégte, dunu ndam, dunu ak dunu gore. Déedéet, ki dafa sonn, waxal rek tey ak dunu gore. Mu jàll fii bàyyi ba pare. Ak dunu mbégte. Du dëgg. Parce que li Sénégal yi bëggoon defal naa leen ko, nokk naa àdduna ba doyal te waxal bi sedd. Loolu rek tax na ma demoon Paris, loolu képp tax na ma dem ba pare. Ñu tuddee ma Olympia, ñu def sama tur. Loolu sant Yàlla ci koo xam ne waxi dof lay wax. Waxi dof bu la jigul du am barke. Man sama waxi dof damay jig. Képp ku fi génn naan dafa waxi dof te jiguloo da ngay dof. Man lii may def damaa jig. Ñëpp gi tëb nag di def fi dof. Bu leen jigul ci dof la ñu mujj wala ñu gaañu.
Suñu borom damaa dimbali lii ma def mu jig ma ci. Yàlla dama ci suturaal. Ñëpp a ngi bëgg a génn nag di wax waxi dof. Billaay wallaay, ku wax waxi dof te jiguloo di nga génn àddina, sa yaay ñàkk la wala sa papa ñàkk la. Te nit ñi nañ xam ni suñu borom mooy maye. Pare bi kontaan naa ci trop.
D'accord. Alors mais am na ci loo xam ni bëgg naa nga ñëw.
Xaaral pare, bu ma dànkaa koy wax damay noppi. Dama cee kontaan, dama cee mbégte. Après ñu tëgal ma fa combat bu rëy rëy.
Ci laa bëggoon a ñëw ci combat bi.
Allez, vas-y kon.
Alors non, ci combat bi ci laa bëggoon a ñëw. Combat la boo xam ni annoncé nañ ko ni sa diggante ak Ouzin Keita combat taxaw na fa ak fële ci Paris. Loolu aussi mën nga ñu ci leeralal un peu.
Waaw, dañ ko tëgg. Kii ko tëgg mooy grand El Hadj ci Ndakaaru moo ko tëgg. Combat bu rëy, combat boo xam ne combat officiel la, combat boo xam ne combat bu rëy rëy la. Xam naa soo jógee combat bi damay daw parce que fii moom def naa fi lépp. Combat bu rëy, combat bu Sénégalais yëpp di ci woo waa Air Sénégal ñu nekk sponsor yi di ci woo ñëpp. Damaa bëgg lii nekk combat boo xam officiel, Allemagne, Suisse, Jidda, Makka, Mauritanie, Guinée Bissau, na ñëpp, parce que combat bi du combat officiel, revanche Ouzin ak Pawlish du lu ndaw. Combat Ouzin ak Pawlish revanche du lu ndaw ci Ndakaar, di woo waa Paris yëpp nan ko teewee. Congaan sonn naa nag.
Kañ la combat bi? Combat bi kañ la?
Ah.
Combat bi kañ la? Ci lay ñëwaat.
Combat bi ci buñ ko ba pare ba jàpp date.
Jàppaguñu date bi kon.
Damay dem incha Allah yaa 10 jours Paris.
D'accord.
Valider contrat bi mu kii ma retourné waat.
D'accord.
Naa ñee ngeen ma, mais waxi dof, sama waxi dof moom barke.
C'est clair.
Sant Yàlla la.
Alors très bien. Bëgg naa la laaj aussi, dafa am benn mbokk bu ñuy wax madame Sognane Khady Mbaye, nee na ndax liñ la dugal biir Jamra ànd na ak sa carrière.
Kii bàyyi Jamra.
Question bu may ñëw, non, loolu la rek, dama ko fàtte woon, benn yóbbante la. Neen ndax jàpp nga ni ànd na ak sa carrière, ndax li ngay def ndax du ci yàq dara?
Waaye man Diine la, ma nekk musulman.
D'accord.
Ñoom dañuy tëddi, ma dem baali. Jamra day rey nit, Jamra day yor pistolet di rey kenn. Yoroo pistolet, yoroo ma dara, lu leen xanaa kay dafa méngul li may def rek. Waaye BC moom di la làkk bépp ko dégg, anglais, Espagne, ñëpp a koy def. Waaye man li may def ak Jamra bokkul, ci diamétralement opposé. Li may def ak Jamra ci diamétralement opposé. Ñoom man ak ñoom xamuñu ci, xamuñu luñ digaale man ak ñoom. Su wàllu luñ réunion, ma ñëw réunion ak lii, mais li may def ak ñoom ci diamétralement opposé. Seen bokk ma, seen yoon nekku ci li may def. Li ma sant la laa na koy doxal ba man. À part loolu, sama liggéey waxi dof laay wax, nekk ci dëkk bi def lu ma saf. Mais à part seen liggéey bu ñëwee, damay teggi mbubu Pawlish bi, summi ko, teg ko sama néeg, indi Abdoulaye Mbaye.
Lu tax bi nga nekkee pare taxawaayu Jamra bi nga xamee ni jël nañ la def la ambassadeur bi, Ouzin Keita solee yére boobu nga xam ni métti woon na Sénégalais yu bari réagiro?
Ouzin, xam nga suñu borom dakaa dimbali, du nit. Nit nga nit. Ouzin ku ko yóbbali tey dinañ ko, Ouzin ko yóbbali dinañ ko tëddee ba mu yàqu. Bu ko kenn di ko tëj. Ouzin ni mu bindoo te am na ñoo xam ne gën na ñoo xam jigéen ni mel, doo ko yóbbu police boobu, Ouzin di gën a yàqu. Duñ ko jàpp parce que wérul, ab dof la. Ab dof la, dugaluma kenn jàpp ko, dugaluma kenn def ko lenn parce que ab dof la, wérul. Bu ko kenn jàpp, bu ko kenn jàppalu parce que Ouzin daa wérul. Ku wéré di ku wér mu ku dem ba sol li nga xam ne ab dof la. Pa Matar, Ouzin taxu koo jóg. Jamra, Ouzin taxu koo jóg. Ouzin ci ay ponk, ay paa yoo xam ne ñu nekk ay góor jigéen ci dëkk bi, ay giwin, ay yu nekk yu dellu ci bëgg a yàq diina, ci la Pa Matar ci jóg. Du Ouzin mii du ko tax a jóg. Ouzin du jàpp Pa Matar du jàpp Ouzin mukk. Te nag ngi jimbal ma ngi jëm ba bàyyi ma ak Jamra bala maa juum di wax lu ëpp.
D'accord, très bien.
Ok.
Am na solo. Xeex doxoon sa diggante ak moom kii di Adamo jamono ji tamit bi loolu wéyee ñu gis ni réconciliation am na seen diggante.
Jubóo ngeen? Jubóowuñu de, jubóowuñu de.
Image bi ñu gis
Loolu vidéo bu yàgg la. Sama premier pari la, sama deuxième pari la. La génn kott ma kott waale, loolu yàgg, loolu lépp yàgg la. Du waale bi du bu bees, Pawlish bi du bu bees. Yaa ngi may dégg?
Ok.
Loolu dafa yàgg. Te nag waxoon naa ko dama koy noq, bu amul sens su ma demee dama koy noqaat.
Après xeex bi ndax jot ngeen gisee? Am na ay
Damay daw, gisuma fenn.
D'accord.
Damay daw. Moom du jubóo ci àddina. Du jubóo maa moom, du jubóo, bokkuñu ay lee. Te man billaay man maay nitu parole. Su ma nekk barke Seydina Muhammad laa la wax. Dama ko duba sama xol bi sedd. Boucher kay laa mere. Moom mi tey vidéo yi dama ko duba sama xol bi sedd, barke man nitu parole laa. Te congaan may kii wax, kii mi lay xool rek.
D'accord, très bien. El Hadj Kébé.
Acca dama demal, boo ñëwee rek ma yegg. Benn rek ma la moom benn.
Non, du benn, bàyyi leen ni ngeen def nii di jaay seeseet nii.
Non, benn la moom bu buy wax day mel ni rek man maay wax ginnaaw Combaan jógee nga fi nga xamante ni mooy Paris.
Damay ñëwaat ak moom fii ci.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna na fi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna na fi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna na fi Fallou Fall. Soxna na fi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,